بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Khadim Thiam, nekk ndongo daara ci daara ju kawe ju naan Université Gaston Berger de Saint-Louis, Institut Polytechnique de Saint-Louis. Tey jii ñu ñëwoon fii Touba Mbacké, grande mosquée, pour amener benn travail boo xamante ni ñun ñii di ndaw yi daara ju kawe jooj du Institut Polytechnique de Saint-Louis ñoo créé woon ay groupe WhatsApp, liggéey liggéey bu am solo bi. Bi nga xamee ni noppi na nag, lii di comité d'organisation bi nga xam ni mooy unité d'alerte et de prévention d'épidémiologie ak daara Muxaddamatul Xidma, ñu facilité, ñu yombalal ñu liggéey bi bu baax a baax pour ñu mën a indi dispositif bii nii présenté ko fii. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Dispositif bi lan la?
Waaw, dispositif bi nag cabine de désinfection la, accompagné wu ak benn distributeur de gel hydroalcoolique. Lépp dañ ko programmé de telle sorte que day automatique. Bu paree ñu teg ci benn température boo xamante ni day mesurer automatiquement sa corps, sa température corporelle. Boo paree nga dugg ci chambre bi, après nga def sa désinfection. Loolu mooy dispositif bi. Également ñu defar benn lave-mains automatique boo xamante ni day jël savon liquide ak eau. Loolu moo nekk travail bi ndawi daara Université Gaston Berger de Saint-Louis taxawal ko. Mu nekkoon nii tey ñu indi ko grande mosquée de Touba pour xeex ji la jàngoro mu ñu naan ko coronavirus, muy mbas mi nga xam ni daanaka sonal na àdduna bi yeeg. Ñun ñi nga xam ne nag ay ndongo daara lan, dafa nekk suñu waruwaay ñu participer ci développement dëkk bi, parce que ñeneen duñ jógee faneen ñëw defal ñu ko. On a très tôt compris ça, raison pour laquelle ñu ñëw fii tey pour def liggéey bu amu am solo bii nii, daal di ñëw daal koy présenter fii. Jaa ngeen jëf.
بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأقدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله. يا.